Xibaar yi tënk ko. Sëñ Cheikh, ñu tàmbali ko ak ki mbalaanu kiiraay bu député Amadou Ba bi ñuy naan mën nañ koo dindi. Nouvelle responsabilité di partem nee nañu li ñu bëgg mooy liquider ab adversaire politique képp.
Ñoom dem lañ doon janook taskatu xibaar yi, ñoom Cheikh Oumar Anne ak responsable yu bokk ci Nouvelle responsabilité. Ñoom nag daal jàpp nañ ne ñi nga xamee ni ñoo yor nguur gi jubluwuñ ci dara lu dul décrédibiliser ñenn ñi nga xamee ni dañu jàppee ni ñoom ñooy figure opposition tey bi de. Ba léegi ci mbirum yoon ak Alima Suppo ak ñi nga xamee ni lañu jàpp ne ay complice am lañ, tey jii dinañu jano ak juge bi fële ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Liñ leen di toppee nag mooy mbirum vente illégale produit pharmaceutique ak mbirum boulet yooyu nga xamee ni moom la ñuy tudd jamono ji te mu fës lool ci internet bi. 31 janvier bi passé ña nga woon tribunal, waaye dañoo dàqoon procès bi. Maître Massokhna Kane, avocat représentant association des consommateurs ak l'ordre des pharmaciens, bëggoon ñi nga xamee ni ñoom ñoo def dénonciation bi ñu ñëw teew ci procès bi ngir leeral ko. Fële ci Ziguinchor la ñuy dem ak marché ba démb benn lakk moo fa am, lakk-lakk incendie. Ay nag benn cantine la laal, nit ñi nag ñoo si jóg bu gaaw ba yëf yi mujjul law. Fii ci parc Lambaye nag ca Pikine, foofu tamit ci guddi gi incendie bu tar la ñu fa nemmeeku, ba tax na sapeur pompier ña nga fa woon sax di jéem a fay daay bi, ba juróon na sax quelques jafe-jafe ci mbirum circulation bi. Migration circulaire, soxna Naata, inscription en ligne yi nag tàmbali nañ ko tey jii lay doon ci site bu Baos, ñu nañ ko clôturer ci aljuma bi ñu jëm. Ña fay inscrire nag dañoo bëgg am ci place yi nga xam ne ña nga koy séddale ci dem Espagne ba ci mbirum huit types raisin. Gis nañ nag ba ñu ko commencé, maanaam regroupement bi, buuxante bi bari woon na lool ci buntu Baos yi. Ñu joxale ko ci Coupe de la Ligue ak première journée nouvelle formule bi dinañu ko commencé tey jii. Bari na nag ay derby yoo xamee ni nemmeeku nañu ko ci affiche yi. Du ñàkk dinañu ci dellu si waat ci kanam, soxna.
Incha Allah ci ñaareelu pàcc bi lay doon, sëñ Cheikh. Ginnaaw si itam dinañ dalal Zakaria Sambaxe, nekk spécialiste en gouvernance, jiite woon, nekkoon directeur pays bu ONG Action Aid International Sénégal. Ñu fas yéene wax ci ndimbal gi Donald Trump ne daf koy suspendre te conséquences yi itam Sénégal nar koo yëg, naka lañ ko nar a dundee. Et puis yaa ngi koy wax sànq, mbirum Alima Sow, Mohamed Adi Dieng, ñu gën koo xam ci médecin conscient ci TikTok, bokk na ci ñi doon dénoncer doxalin yooyu le am ay répercussions ci santé xale yu jigéen ñi. Dinañ ko dalal, moo nar a nekk suñu gan. Ñu jàll tout de suite ci xibaaru biti réew yi. Ñu wax ci Donald Trump, moom nag nee na États-Unis dina dem jëlaat contrôle bu Gaza.
Mi ngi ko siiwal démb ci jàkkaarloo wala janook taskatu xibaar yi bi mu doon def, moom Donald Trump ànd ci ak premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu. Président Amérique bi nag di wax ni sax soo moyul ñoom dinañu leen yóbbu ñu dem boorub Jordanie wala Égypte. Waaye ay voix ña ngay commencé di jóg ci mel ni bu Turquie. Ñoom daal opposé wu nañu fermement xalaatu Donald Trump boobu bëgg a déplacer palestiniens yu Gaza yi ca Égypte wala Jordanie. Donald Trump tamit wëy di signer ay décret, bokk na ci bi mu def démb nga xamee ni dafay retirer États-Unis ci instance yu bari yu Nations Unies. Fële ca RDC, foofu nag lu toll ci 3000 morts la ñu nemmeeku ci offensive bi am ca Goma, suñu sukkandikoo ci waa ONU. Ñoom nag démb la ñu siiwal chiffre yooyu le. Fi mu nekk nii ña ngay ragal li ñuy wax catastrophe humanitaire foofule ca Suède. Moom ay nit ñu bari, ëpp nañu 10 la ñu faat ci ab benn école boo xam ne ay mag ñoom ñoo fa nekkoon. Ki ko def nag moom faat nañ ko, tireur bi. Premier ministre Suède nag jàpp ni bii moom mooy pire tuerie de masse boo xamee ni nemmeeku nañ ko foofu ca Suède, maanaam lim bu toll ni mësuñu ko fa rey ci mbirum xeetu attentat yu demee ni, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci xibaar yi. Ñu jàll tout de suite ci la météo.